Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, mi ngi noonu mbokk internet yi, premier combat de la soirée ngi nekk noonu ci biir géew bi. Boy Njaxas gi moom ngeen jàkkaarlool, moo ngéem lu rouge yi. Ardo Junior moo leen wan ginnaaw. Booba nekk premier combat bi ndeysaan. Njaxas gi, Boy Njaxas gi ndeysaan ak Ardo Junior. Attention, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi, ñu ngi ci côté saako yi ñoom ñaar. Boy Njaxas gi cokkaas na léegi benn góos, taxawaat bu na suuf ndeysaan. Te nee naa la tey la samedi 24 mai 2025, journée Diender Production. Grand combat bi Cheikh Super Jamono la ak vite fait. Attention, Boy Njaxas gi, Ardo Junior, Boy Njaxas gi ñoom ñaar. Ardo Junior cokkaas na léegi. Premier combat daa war a gaaw, mooy tax nit ñi mën a am yaakaar ne combat yi dina gaaw. Ardo Junior cokkaas na léegi. Ardo Junior daa mel daa bëgg a dem. Ardo Junior daa mel daa bëgg a dem, waaye Boy Njaxas gi mi ngi ko cadré. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Premier combat ba nekk noonu. Njaxas gi dagg na léetoo bi, delluwaat nañ ci digg géew ba, waaye demee waat nañ wet ndeysaan. Arbitre bi nee na taxaw leen ngeen bëre. Waaw, taxaw leen ngeen bëre. Premier combat daa war a gaaw. Ba léegi ndeysaan ñaari xale yaa ngi léetoo. Kurfañ bi tax ñu wax kurfañ dalagut. Boy Njaxas gi daa mel daa bëgg a dem. Ardo cokkaas na, Boy Njaxas gi fayu na. Attention, dóoral ma dóor. Ñaari xale yaa ngi noonu. Njaxas gi ak Ardo Junior ñoom ñaar jege woon nañ trop ndeysaan. Dem naa ni bi songo di am jël di am. Boy Njaxas gi moo ngeen lu xonq li ndeysaan, moom ngeen jàkkaarloo noonu. Ardo Junior moo leen wan ginnaaw, ñoom ñaar ña ngay cokkaasante ba léegi. Dur kurfañ buy tax ñi wax kurfañ dalagul. Bëre leen balaa arbitre bi di leen ate. Leetoo bi daa yàgg, dara xewul. Ardo Junior, Boy Njaxas gi ñoom ñaar. Attention, Boy Njaxas gi daw na dóor, Ardo arrière reculé, remise ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu bali. Attention, ku ci nekk bëre calcul ngay bëre. Attention, Boy Njaxas gi daa mel ni xaw naa jekku. Attention, dóoral ma dóor ci côté saako yi. Waaw, génn na saako ya. Laa ilaaha illallah. Boy Njaxas gi ërsël na ko ndeysaan, door ko inde dàq ko mu génn saako yi. Boy Njaxas gi moom lañ jàkkaarloo, moo ngeem lu xonq li. Ardo Junior moo ñu wan ginnaaw. Avertissement pour Ardo Junior. Sortie de délibère. Attention, ñoom ñaar ñu ngay lootoo waat. Ardo Junior, Ardo Junior ak ki nga xam ne moom mooy Boy Njaxas gi, ñoom ñaar seen combat mi ngi bëgg a yàgg nag. Avantage pour Boy Njaxas gi. Ardo Junior am na benn avertissement, waaye li ngeen di bëri ni jeexalul làmb ji. Ba léegi ndeysaan ñoom ñaar, arbitre baa ngi wax ak ñoom, taxaw leen ngeen bëre, taxaw leen ngeen bëre. Ardo daa mel ni daa bëgg a dem, doon na dóor génn. Boy Njaxas gi remise génnaat. Attention, attention, laa ilaaha illallaah. Ardo daa mel ne dafa jël coup. Ardo daa mel ne coup bi mu jël da koo déranger. Arbitre baa ngi wax ak moom ba xam yaa ngi may gis. Su du dem Ardo mi ngi noonu di dem Ardo ndeysaan, waaye Ardo ngi noonu di soog a yegsi. Ardo di déggul sa bagage yi ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Ardo ginnaaw bi mu jógee fee nga xamee mooy Ardo turandoo ja, Jël na deux avertissement, arbitre bi sifflé waat na. Bientôt léegi ñu dem mi-temps. Ñu ci premier mi-temps bi ba léegi. Ñaari xale yi gëm naa ne dinañ dem deuxième mi-temps. Combat bi dina yàgg. Ah, premier combat daa war a gaaw. Ardo Junior, Boy Njaxas gi ñoom ñaar. Njaxas gi dagg na léewtoo bi. Arbitre bi ba du leen. Ba léegi ndeysaan premier combat baa ngi noonu, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps, bëri nañ 5 minutes. Arbitre wuyul, waaw, signalé na la temps bi bu yàgg ndeysaan. Ndeysaan mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa nekk noonu. Ardo Junior ak Njaxas gi ñoom ñaar, deuxième mi-temps ndeysaan. Ardo Junior am na deux avertissement. Kon Boy Njaxas gi moo avantage na def attention ci combat am. Ardo Junior, Boy Njaxas gi ñoom ñaar. Attention, Ardo Njaxas gi jël na ko. Lan la koy def fu mu ko àgg? Jeex na wala jeexagul? Wër na ko ndooma, jeexagul. Trois appuis, ma ngay dóor, ma ngay dóor. Trois appuis, attention. Ardo, waaw waaw, daan na ko. Eh, Boy Njaxas gi daan na ko. Boy Njaxas gi daan na ko. Boy Njaxas gi daan na ko ndeysaan, yenu na ko suba. Laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Jël ba rëy na. Njaxas gi noonu, xool ko, xool ko. Xoolal ma Boy Njaxas gi. Xoolal ma Boy Njaxas gi. Xoolal ma Boy Njaxas gi. Ndeysaan mi ngi noonu tubu suuf.
Mbër baa ngi noonu. Mbër baa ngi noonu ndeysaan. Mbër lii lan la, kii kan la?
Ki mooy Asu Albis. Moom ma doon jaayal ay billets. Daa wàññeeku le 11, le 10 décembre bi passé. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba keroog may bàyyi bëre. Barki Seydina Muhammad, kii du ma ko mos a fàtte. Kii da doon
Sama mbër bi jooy na.
Kii da doon sonn si man, barki alxuraani karim. Mor Victoire maa ngi koy may sama yaay. Mor man sama yaay dafa sonn. Barki alxuraani karim. Nekkul comme média yi nii de. Barki alxuraani karim. Sama yaay damay xool di jooy. Barki alxuraan. Mais Mor, victoire maa la koy may yow Mor xabar xabar. Di ko may waa Daara Jolof, waa Angle L'Islam. Sama nijaay ama si ngap. Di ko ñaan, di ko may victoire bi. Mor xabar xabar na ma gaa yi jàppale. Tey sama koñ ba may génn damaa jooy. Barki alxuraan, maa ngi sant sama coach yi bu baax a baax a baax. Sama coach Zo, coach Zo, man lu ma am sama coach yi la. May ma rek ma sant leen. Lu ma am sama coach Zo aw ma fayam. Coach Paare, coach Zo su ma toogee di tappale sax mooy vocal. Barki alxuraan, kii mooy Zo. Paare mooy suñu papa ñun ñëpp. Paare mooy suñu papa, mooy suñu ñëpp, moom mooy suñu papa ñun ñëpp. Paare dañ koy ñaanal gudd fan. Man li ma mébét si ñoom nekkul sax ay nii nii, dama bëgg a dem ba bëre si kaw a kaw di leen teral. Barki Seydina Mohamed, Zo di ko ñaanal jàmm. Di sant nag Njaabi, Njaabi di ko sant bu baax a baax a baax. Njaabi moo ma may xaalis bëri, fayal ma ay mara. Barki alxuraani karim. Sama président mouvement Moussine Abdoulaye Ngom amu fayam, moom kese moo si jàpp. Laamu ji barki alxuraan ba ni may ñëwee nii ticket yi damay xalaat ndax jeex na sax. Man ay Mario Mbaye dañoo bokk koñ, mais dañ xamul tax ñu mënuñoo jàppale. Cinq combats laa def, cinq combats. Cinq combats, cinq victoire. Barki alxuraani karim, te bu may génn sama gaale problème mu kaar sax dama ko am. Bàyyi ne moo may 10 000 pour ma jël kaar. Barki Seydina Muhammad, di ko sant bu baax a baax.
Maa ngi wax ak yow.
Nag Mor, yow xam nga fan laa jëm.
Ma seere.
Gérel.
Jeex na.
Yow xam nga fan laa jëm. Ak samay papa, maa ngi sant sama coach bu baax. Di ñaanal Junior ndam. Junior di ko ñaanal ndam bu baax a baax. Ak Ama di ko ñaanal ndam. Ñun waaye ma lañ di ñaanal bi bu laay ndam. Barki Seydina Muhammad, di sant sama boy may àndal bu baax a baax. Ay ñoom Issa, Issa aw ma fayam, élève la. Man yëmbal buun Kër Massar laa dëkk. Yëmbal yaa tout. Yaa ngi dégg? Di ñaanal dem Arafa Junior ak Bébé Talfa. Bébé Talfa sama nit la, yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi bu baax a baax a baax. Ay xale lañ, mais liñ leen tëj dafa bëri. Dañuy ñaan rek Yàlla na suñu borom suturaal leen, xam nga, wàññi leen peine bi bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di ñaanal sama yaay bu baax a baax, di ñaanal asu mi, asu mais di ko ñaanal. Yàlla ko suñu
Sa adversaire le 14 juin incha allahu rabi, jour Petit Lo ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu andi. Sa adversaire dama koy génne foofu.
Génne ko foofu noonu. Bombal na ñëw.
Ayca mu ngi noonu. Njaxas.